Ñaari rakkay fajar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo gën àdduna ak li ci biiram. Wax na itam koo xam ne julli nga 12 rakka ci guddi ak bëccëg, maanaam mu nekk naafil la, suñu boroom tabaraka wa taala dana ko tabaxal kër ca biir aljanna. Mu wax ne itam ñaari rakkay yoor yoor dana jooxe cantuk mbooleem xéewal yi nekk ci doomu aadama ci ay tenqo, maanaam cër yi lemu, te loolu xéewal gu rëy la, nga mën a bank ab wóom, mën a bank conco, mën a bank sawloos, cër yooyu di banku, xéewal gu rëy la. Soo gisee ña ko ñàkk, ña ko tële mënuñu ko, ci ngay xam ne xéewal la. Xéewal googu nag, ñaari rakkay yoor yoor dana cant xéewal googu. Suñu borom tabaraka wa taala yoonal ay sikar yu ne ci biir julli yoo xam ne ab yoolam lu rëy la. Am na waaju julli ci gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi ne sami allahu liman hamida, waa ji ne rabbana walaka alhamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fii. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu sëlmalee mu ne day loolu waa ji wax de, gis naa 30 malaayika ak lu topp ñu koy njëkkante kan moo ko ci njëkk a bind, ndax tuyaaba ji rëy gu mu rëy. Wax amiin ci gannaaw imaam, gannaaw bu ko ilimaan waxee ba noppi ci njeextal fatiha, loolu dana tax ñu jéggal boroom su fekkee dëppoo na ak amiin yi malaayika yi, ndax malaayika yi itam dañuy wax amiin su ilimaan waxee wala daalliin. Ku jàng ayatul kursi ci mujjug jullik farata gu nekk, kookee amul dara lu ko tee tabbi aljanna lu dul mu faatu. Koo xam ne itam wax na gannaaw bu mu sëlmalee jullik timis ne allahuma ajirni minan naar, Yàlla, Yàlla nag ma musal ci safara juróom-ñaari yoon, suñu boroom tabaraka wa taala dana ko musal ci safara su faatoo ci guddi googu. Su fekkee xëy na wax ko itam ci jullik suba, suñu boroom dana ko musal ci safara su faatoo ci bëccëg boobu. Xam ngeen ne alquranul karim téere bu barkeel la, ko ci jàng wenn xaraf danañ la ca bindal tuyaaba, te tuyaaba ko suñu boroom bu koy fay 10 la koy fay. Xam ngeen ne suratul ixlaas di qul huwa allahu ahad, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na dafa tolloog sulusul quran. Alquran bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, benn bi moom la qul huwa allahu ahad tollool.